Di leen ñaan nga abonné ci chaîne bi te bës cloche bi, ndax buñ dugalee vidéo nga mën di jot notification. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama gars yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax, di leen béggee. Waaw, di wax tey dañ fee ñëwoon pour am benn leeral rek bu leen bëgg a defal ci Facebook, mooy ñi nga xam ne bëgguñu ñu identifier leen photo mu affiché seen journal. Waaw, léegi tey loolu leen ñëwoon pour indi leen ci benn leeral rek, benn jàngat. Après bëgg nañ chaque jour ñu leen indil ay vidéo yu am solo ci wàllu Facebook, Instagram ak waaw yu bëri daal. Waaw, léegi comme nii boo bëggee, soo bañee ñu identifier photo mu dugg sa journal directement, léegi da ngay bës trois points yi. Soo bësee trois points yi, xam nga ni lay ñëwee, nga wàcc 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 ba ci paramètre. Léegi soo yegsee ci paramètre, nga ñëw dugg paramètre. Soo duggee paramètre comme ni nekk nii la wala nekkee, léegi da ngay wàcc wàcc wàcc. Waaw, day wàcc ba fii, nga ñëw fii journal identification, journal et identification, nga dugg. Léegi boo duggee da ngay wàcc ba ci suufa suuf, estimer les publications. Waaw, bi dernière bi ci suufa suuf suuf. Léegi moom ngay dugg. Boo duggee noonu nga koy fekkee, mais da nga koy def fii oui. Léegi boo ko defee oui, validé na. Nga xam ne léegi nit mënul jóge fee rek identifier la photo mu dugg directement ci sa journal. Léegi yow yaay ñëw dugg bu suñ publier benn photo, léegi yow photo boobu yaay ñëw dugg sa journal directement nga gis ko. Comme nii léegi par exemple xam nga def benn publication. Léegi su ma duggee nii ma def suivant. Waaw, comme ni léegi ma bëgg a def identification sama Facebook. Léegi sama Facebook ma nekk nii, Souley Barham Niang. Léegi def naa identifier naa ko, léegi publier naa photo bi. Léegi photo bi publier wu na, xam nga fii identifier naa ko sama beneen Facebook. Léegi su ma demaatee nii sama Facebook, su ma duggee nii damay jot notification. Gis nga ko, photo bi identifier na ma ko, mais ñëwul sama, du ñëw sama journal. Su ma duggee nii sama journal, du ma fekk photo bi. Xam nga photo bi publier nañ ko, identifier ma ko, mais doo ko fekk sama journal. Léegi yow bu fekkee nag comme ni boo léegi nag da nga jot notification bi da ngay dugg. Boo duggee gis nga photo bi. Bu la neexee, su fekkee da ngaa bëgg mu afficher sa journal, da ngay bës afficher au journal. Bu fekkee bëggoo ko tamit, da ngay bës flèche bi. Boo ko bësee, léegi photo bi dañ na dootul afficher sa journal. Boo ñëwee tamit doo ko fekk. Waaw, loolu daal lañ ñëwoon tey ji pour wan leen ko, te bëgg nañ chaque jour di leen wan yeneen jàngat yu gën a xóot yoo xam ne am na ci Facebook, loo xam ne mën nga protéger sa téléphone, sa Facebook, nga xam ne képp ku ci dugg rek yow di nga jot notification bi wane ne sa Facebook am na ku ci dugg. Wala tamit bala ngaa dugg sa Facebook, foo mu laaj la sa numéro, foo mu am benn message bu lay envoyé boo xam ne sa kii la koy envoyé, benn code boo xam ne da la koy envoyé ci sa numéro téléphone. Yow code boobu noonu moom ngay dugal, validé ko. Fekk validé woo code boobu rek, kenn du am accès pour dugg sa Facebook. Waaw, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di leen wax ba beneen yoon incha allahu rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.